18 heures, 19 heures ak ñoom seen am ku dugg si sol ensemble bu bleu, moom mooy Mancabou moom. Léegi Abdoul Aziz Niane mi nga xamante ne tey ñu ngi ko boole ci force spéciale, ne ko: "Ah père, maa ngi jéggalu de." Mu ne ko: "Lan nga may jéggaloo?" Mu ne ko: "Lan moo tax nga may jéggalu? Lan nga def ba di ma jéggalu?" Ak yu demee noonu. Mu ne ko: "Bàyyil yooyu, bul sax nekk fii naan ay maa ngi jéggalu ñoom seen." Après mu dem toog. Léegi ci la Abdoul Aziz ñëw expliqué ma, ne ma: "Grand bi de maa ko dugal ci yëpp, parce que man maa ko envoyé message, parce que man mécanicien am laa au fait." Léegi finalement ndekete bi ma ko envoyé message, moom ci la ko gars yi dem jàppee ak ñoom seen. Après léegi moom, d'habitude man fi ma daan tëdd nii, parce que affaire dafa xatoon quoi, dañoo xawoon bari foofu noonu ci violon. Moom da daan toogee nii, am benn grand boo xamante ne moom itam nee nañ au fait dafa yoroon benn xaalis association, jabar ji daw ak moom. Moom d'habitude Mancabou moo ko doon toog di ko waxtaanal, di ko dalal ak ñoom seen. Ba man mii sax, jour boobu noonu dafa dem dugg ci toilette bi xëppoo, fekk gars yi xëppoo, comme dafa tàngoon, ku nekk dem xëppoo ñëw, mu fekk ma toog. Mu ne: "Booy, mbaa yaa ngi góorgóorlu?" Expliqué gi dem. Mu ne ko: "Waaw, maa ngi sant Yàlla ak ñoom seen." Noonu noonu ma gis mu daan waxtaan ak ñëpp, kenn ku ci ne mu ñëw di la dalal ak ñoom seen. Moo tax au fait bi ma déggee ñu ni ma dafa doon mbëkk affaire yeeg ñoom seen léeg-léeg, ak ni ma gisee woon ki nga xam ne dama ko gisoon mu dal tey, ba ñun ñi nga xamante ne demoon nañ ba commencé jaaxle sax mu ñuy dalal. Après bu ñu ma nee day mbëkk affaire, daf may xaaw a jaaxal quoi, yu demee noonu. Mu nekkoon nit ku dal, ku teey. En tout cas ba bi ma fay jógee, gisuma ci moom benn.
Yow fa nga ko bàyyi dem dem.
Man fa laa ko bàyyi dem. Parce que ñun après bi ñu nekkee premier jour, deuxième jour bi lañ gisante. Ay booru 23 heures ci mardi, parce que man 3 jours laa fa def.
Kon mbëkk bi ñuy wax, même bu dee am na tamit, yow ci sa ginnaaw la.
Ci sama ginnaaw la xewee, mooy li may wax noonu. Maanaam ba man bi ma fay jógee, amul benn kii boo xamante ne wane na kanamu mer wala benn affaire boo xamante ne da ngay gis nga xam ne kii nekku fi wala ñoom seen. Moom dafa nekkoon di dalal ñi nga xamante ni peut-être tey comme, parce que man à un moment donné xawoon naa déplané wu, parce que au fait bi may dem plage, tenue de sport laa yóbbaale, culotte ak ay daal, nekk fa di football. Ma yaakaar ne damay ñibbi waat sama kër, finalement ma mujjee foofu noonu. Léegi affaire boobu ci troisième jour bi, parce que am na benn étudiant boo xam ne sax moom tamit demoon na ba déplané wu, ne da ngeen ñuy defeere wala ngeen bàyyi ñu ñibbi, parce que mënuñu leen ñu fi téye boobu ba léegi te joxuñu leen ñu motif d'arrestation ak yu demee noonu. Léegi man troisième jour commencé woon naa déplané wu, parce que commencé naa fa yàgg yor benn culotte, culotte bi laa daan jullee ak yu demee noonu. Suñuy ñoor tubéy dindi nañ ko, tubéy gi sax des fois da nga koy xaw a xëcc ak yu demee noonu. Du dara ak sous-vêtement débardeur laa fa yoroon, moom laa daan obligé di jullee ak ñoom seen. Léegi même Mancabou wóob ñu presque ñun ñu fa nekkoon ay ñoom Bayna Gueye, Bayna Gueye, parce que man maa ko woo. Bi ñu ñëw BCEAO, man maa ko woo. Aziz woo Aziz, man la woo, man maa woo Bayna Gueye, Bayna Gueye woo étudiant bi mu lay wax noonu Rosé. Ñun ñëpp après des fois, parce que au fait Mancabou day ñëw fekk ñun ñu tëdd nii, day xool suñu kanam rek xam ne actuellement ñii commencé nañ découragé ak ñoom seen, ñenn ñi ak ñoom seen. Léegi ci lay ñëw, nga gis mu waxtaan ak kii, waxtaan ak kii, waxtaan ak kii, yenn booy di ko jege, mu leen di waxtaanal, nekk à l'aise. Amul woon benn kii booy xool nga ne non, kii déplané wu na wala léegi. Au contraire, moom moo doon dalal gars yi fa nekk. Moo tax en réalité décès bi daf ma bett quoi. Vraiment.